Ki Siré Camara ci New York moo dellu si fii nii di def vidéo bi pour delloo xel yi, dalal xel yi, leeral ak artu, parce que dañoo nekk ci jamono yoo xamante ni nit ñi instant bi dañoo jaaxle, ñu ngi ñuy woofu ne parce que dañuy dégg ay rumeur. Vidéo bi nag dañ koo bëgg def pour leeral lan mooy rumeur ak li nga xamante ni moom mooy am rumeur ak réalité, wax conséquences yi nga xamante ni mën na am, surtout que jamono ji nga xamante ni ginnaaw lépp dafa jafe. Xam nga, immigration moom dafa nekk loo xamante ni dafay bëri li ñuy wax scam, maanaam ay naxe baay, ay nit ñoo xamante ni dañuy profiter ci yenn yi, dugal nit ñi ci yoo xamante ni dafa doy waar, te dañuy profiter ci occasion yi nga xamante ni comme nii la, parce que xam nga nit ki bu tiitee du xalaat, du jëfee xelam. Ci yooyu dañuy profiter pour nax nit ñi. Meneen ñeneen ñi aussi tamit am na ci ñëpp, am na ci yenn information yoo xamante ni peut-être day jóge ci nit koo xamante ni xalaatam rek la wax wala lu mu dégg la wax, mais amul, nekkul ci réalité bi. Léegi ñu gis ne nag waroon nañ def vidéo bi pour leeral, parce que xam nañ ne bu administration bi di ñëw dina am ay changement yu bari, te changement yu bari yooyu yëpp dafay nekk ci wàllu côté immigration. Boo deful nànk nag, xam aussi tamit fi ngay jotee ak fi ngay jëlee say information yi, mën na indi ay jaxasoo yoo xamante ni musiba rek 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 lay jur quoi. Moom moo tax ñu bëgg a artu nit ñi, et puis aussi tamit balaa leneen di ñëw aussi ñu prévenir nit ñi, parce que xam naa ni administration bi bu ñëwee dina indi ay changement yu bari. Donc question bu njëkk bi moom mooy: waaw, lan mooy rumeur ak lan mooy aussi tamit réalité bi? Rumeur moom ñëpp xam nañ ko, mooy loo xamante ni maanaam du dëgg, dañ koy dégg, waxu mbedd la rek, waaye amul fondement, parce que lu nit di wax rek lañ koy wax, mais lan moom mooy firnde gi? Firnde gi, waaw, lu amul firnde rek dafay nekk loo xamante ni jàppuñu ko que muy dëgg. Réalité bi nag moom mooy loo xamante ni tamit du donte borom ab kàngam wala borom xam-xam moom moo ko wax, bu nekkee moom ci boppam dafa wéet ci xalaat boobu, loolu duñ ko jàppe, parce que niñ ko ba ma ko fàttali ko niñ ko doon ni ñuy nattee dëgg moom mooy dëgg boo xamante ni surtout la vérité scientifique, mooy dëgg scientifique, moom mooy loo xamante ni par exemple nit, maanaam ay kàngam dañoo génne xalaat gis ko ba pare aussi tamit loolu ñoom ñu déggoo ci ba pare, loolu aussi tamit ñu vérifier ko. Dëgg boobu mën nay soppeeku sax ci ay jamono, mais loolu tamit buy li koy soppi, loolu tamit ci base boobu lay nekk, nem ba nga xamante dañu gis ne ok, jamono juñ tolloon lii moom moo nekk dëgg, nekkatul dëgg. Lu tax loolu am importance ci jamono ji ñu nekk? Parce que dañoo gis surtout ci communauté bi dafa bëri loolu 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 loo xamante ni yàq yi def na ko. Te exemple bi may njëkk jox moom mooy ñeneen ñi fàttaliku rek jaxasoo, maanaam ba xel yi bi pandémique bi ba mu fi nekk, nga xamante ni xel yépp a dawoon, bëri na ay nit ñëw, parce que fu nekk ngay déggee nit, da ngay gis koo xamante ni du docteur waaye di wax xalaatam. Ñu gis ne amoon na ci ay njeexital yu bari. Xaw ma ndax boo leen ko seetee léegi, ndax di nga déggati Covid, waxi Covid doo ko déggati. Waaw, parce que dafa tolloon ci dooru jamono rek nit ñi, te pourtant, comment dirais-je, nit ñee ngi feebar. Am na ci ñoo xamante ni sax dañuy am pratiquement virus bi, waaye rayatul comme nam doon rayee, ba pare aussi tamit tiitul, gars yi ragalatuñ ko comme nan ko ragalee, parce que loolu yëpp suñu borom la, waaye aussi science dafa mës a am lu muy def. Donc daf fi yàgg ne, waaye gars yi jaxase woon nañ xel yi ba nga xamante ni am na ci ñoo xamante ni vaccin dafa waroon ci ñoom, mais tiitaange gi ak ñàkk xam pratiquement defuñu ko woon, jëluñu ko woon, ndax nit ñi nga xamante ni doon ci wax te li ñuy wax xamuñu ci lu bari. Loolu moom moo nekkoon kii bu njëkk, parce que ay rumeur yu bari dana nañ nit ñi wax naan que buñ ko nit bu jëlee, bu defee lii dana maanaam nit ñi nañ bëgg a wàññi, wala ñoo xamante ni duñu tuñ mën a am doom ak yeneen ak yeneen. Léegi nag réalité feeñ na, parce que xam nga, waxuma ne du am, waaye fee yi li mu wane bokk du loolu moom actuellement moom moo ko wane. Loolu benn exemple la rek. Am na beneen exemple bu may jox nit ñi aussi tamit, mooy Moodu yi xam nañ ko lool lool lool. Fii nii dafa am benn hôpital boo xamante ni man duma wax turam, waaye Moodu yi ci bari xam nañ ko. Ñoom dañoo jàpp ne ku ci feebar ku ci ne boo demee ci hôpital boobu, maanaam dañ lay def comme cobaye, maanaam dañ ci yow la ñuy jàng wala di la utiliser. Waaw, loolu tax ngay gis nit ñu bari, parce que man gis naa ñu bari ñoo xamante ne ay gis naa ci góor goo xamante ni sax moom cancer nañ ko diagnostiqué, mais ginnaaw foofu lañ ko diagnostiqué rek loolu la wax. Ce qui veut dire que ne dañoo mujj dem ba ragal place bi. Te li ci doy waar moom mooy hôpitaux yëpp boo xamee ni États-Unis di doxee, dafa am ñoo xamante ni par exemple du ci ñëpp, mais dina am yenn hôpitaux yoo xamante dañuy am ay programmes sociaux yoo xamante ni ñoom rek ñoom ñoo mën a jël, parce que dafay am ay nit ñu baax ñoo xamante ni dañ leen di financer Ñoo mën a jël yenn programme yoo xamante ni koo xamante ni amoo assurance santé nga mën a fajoo ci foofu. Waaye imaginel Moodu bi nga xamante ni moom amul kayit, amul assurance santé, war a mën a faju, mais fi nga xamante ni rek wala place yu néew rek yi mu mën faju, kooku place boobu ñu gaafal ko ba nga xamante ni nit ki moom dootul am fit def loolu. Loolu rumeur da koy def, te gis nañ ñu bëri ñoo xamante ni affaire boobu gàllankoor. Loolu tax moom moo tax mu am solo lool nit ki xibaar bu ñëw ci yow ngay seetu ndax pratiquement réalité la wala dëgg la wala du dëgg, parce que mën na am conséquences yoo xamante ni mën nay gaañ. Te noo koy xamee moom mooy boo déggee xibaar nga jéem ko comparer, et puis tamit nga jéem a xool xibaar gi nga dégg ci kan nga ko déggee, ndax nit koo xamante ne day wax xalaatam wala aussi tamit ndax moom expert la, parce que bu jógee ci ki nga xamante ni kii di wax moom xam na la muy wax, du na daw di nga ko fulaal. Ba pare bul yem ci foofu, comparer la mu wax, bu nekkee avocat la wala mu nekk docteur la, ndax moom rek moom moo ci wéet ci xalaat boobu. Noonu lay nit di comparer. Lu tax mbir mi am solo te foofu la ñuy waxee moom mooy dañoo nekk ci jamono joo xam ne ñu ngi waaj a ñëw dugg ci administration wu Trump bi. Administration Trump bi ñëpp dafa am yoo xamante ni xam nañ ko, moom mooy premièrement sax de manière générale, parce que social media ni mu demee dafa maanaam nit fi nit ñi di rootee information léegi dafa diversifié wu. Léegi maanaam lu ci nekk boo ko tàppee Google rek mu indil la, mais li ngay indi, li lay indi ak information bi ngay wax, koo wax rek danaan man pourtant gis naa ko Google wala lire naa ko. Lépp luy génn Google du loolu moom pratiquement moom mooy réalité. Kon donc nit ki war na koo xaal ba loolu bu njëkk bi la. Ñaareel bi moo tax mu jafe, mais ñaareel bi gën a garaaw moom mooy dañoo am administration boo xamante ni ñoom au fait xamee nañ, parce que nekkoon nañ fi 2020, 2016, te mam président Trump moom ci boppam moon na ko, parce que waxoon na ne même loo xamante ni du dëgg sax, boo ko miinalee nopp nit ñi, ñi koy dégg di ko dégg, day dem ba nga xamante ni finalement dëgg lay nekk ci nopp yi, te pourtant nekkul réalité. Te gis ngeen ko, am na ci yu bëri yoo xamante ni élection bi ku ko xool xam ne li ko décidé surtout ci immigration la. Te loolu du ay léppoon, yéen ñëpp a ko dégg ba muy wax naan immigrant yi ñëw fii ni waa Haïti dañuy lekk maanaam xaju nit ñi pour tiital gaa ñi. Loolu ay kaf la ko gaa yi defee, mais gaa yi di ko dëggal. Kii di vice président moom bañ ko posé question ne ko waaw yow nan ngay waxee, parce que maire yi nekk ci dëkk bi ak autorités yi nekk ci biir ñoom ñi nekk républicain que ca ñoom sax démentir nañ fee, gis ne amul benn fondement. Lan la ci teg? Dafa ne bu nekkee sax da ngay inventé loo xamante ni du dëgg, mais pour attirer nit ñi seen attention ci loo xamante ni par exemple lu am solo la, lu garaaw la ci dëkk bi, bu boobaa war na ma, c'est-à-dire que la fin justifie les moyens. Loolu xam nga ku ko gëm dem administration boobu jaxasoo dina gën a mën a am pratiquement ci loolu. Moom moo tax ñuy àqu nit ñi, parce que nit ki bu demee ba nga xamante ni xamatul luy dëgg ak lu dul dëgg, xam nga mën na am mbir yi gën a jafe. Te nag surtout boo nekkee yow amoo kayit ngay dégg nit ñiy wax, parce que rumeur yi ñu woowee récemment moom mooy ah gars yi kat dañuy def ay check point, dégg naa lu ne dañuy def ay check point yoo xamante ni ci comment dirais-je, ñu ngi koy def ci autoroute yi ak tunnel yeeg yooyu, maanaam ku ñëw rek ñu jéem la. Am na ci ñoo xamante ni ñu ngi wax yenn mesures yoo xamante ni dañ ko dégg ne déjà commencé na. Administration bu ñëwul nan lay defee ay mesures? Xam nga loolu xel da koo nanguwul sax quoi, mais li koy indi moom mooy bu maanaam wax ji bare et puis tamit rumeur yi bare, day dem ba nga xamante ni nit ki day jaxasoo ba dootul xam luy réalité ak lu dul réalité. Donc loolu ci gàttal lañ leen indi woon ci waxtaan pour artu nit ñi ba pare xamal leen ne maanaam rumeur yi dafa tàmbale rek, waaye dina bëri loo xamante ni day ñëw. Ñun incha Allah li ñuy jéem a fas yéene mooy bu ñu ko suñu temps mayee, lépp loo xamante ni surtout ci wàllu immigration la wala change même de manière générale, muy ci wàll changement wu loi, bu ñu ko suñu temps mayee dinañ ko ñëw fii nii faram-fàcce ko. Xam nga bu nekkee ci ay base légale la, xam nga, parce que li ñu gëm rek te yoog nañu yàgg wax moom mooy nit ki moom bu amee information bi dina jafe nit nax ko, mais bu nekkee amul information mën na am nit nax ko. Surtout que fi may daanalee moom mooy dañoo nekk ci temps boo xamante ni waxuñu ko pour tiital nit ñi, parce que dama tàmbale ne nit ñi dañoo pour dalal xel yi. Moom mooy lan? Moom mooy gars yi dañoo war a xam ne pratiquement, parce que tiitaange fajul dara, mais boo dalalee xel yi déjà fa lay mbir yëpp di commencer. Mais ñu xam ne dañoo nekk ci période boo xamante ni par exemple du période boo xamante ni da ngay essayer wala période boo xamante ni da ngay def ay yenn application wala yenn mbir yoo xamante ni amul fondement.
Dañoo nekk ci période boo xamante ni boo doon góorgóorlu wala def attention, da nga ko war a gën a redoubler. Moom moo tax ma wax la ne application bépp boo xamante ni yaa ngi ko war a def wala lépp loo xamante ni yaa ngi koy jéem ci wàllu immigration, li gën moom mooy saytul ki la koy defal, nga jéem a xool moom mooy kan, right? Même bu doonee avocat, xam nga jéem a, comment dirais-je, leerlu pratiquement lam lay defal ndax baax na ci yow, parce que dafa nekk nguur goo xamante ni zéro tolérance la wax, ce qui veut dire que ne lii régime bi fi nekkoon doon toléré, pratiquement régime bu bees bi moom du ko toléré. Kon donc am na ci yu bëri yoo xamante ni kon nit ki war na def attention. Ci loolu lañ leen indiloon tey. Xam nga dox doje ba beneen. Stay safe and know your right.